Mu mel ne nag ñoo ngi toog ak kenn tamit ci bokk ci jëwriñ yi fii ci kër gi, muy wuyoo ci Serigne Dame Sougou. Moom nag yaakaar naa moo yor kàddu ku cant geek yooyu. Ginnaaw bi ñu ko nuyoo rek, xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo rek fii ci Fajar TV. Su ko defee ñu seq ak moom waxtaan, mu xool ba xam ñan lay sant nag fii ci li nga xam ne nag mooy ci cant gi, wala bokk li nga xam ne mooy màggal gi nga xam ne Serigne Khadim Sougou war na ko di ci ñaanal baayam. Serigne bi, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen Fajar, yéen rajo Fajar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci teewaay bi, di leen sant bu baax a baax a baax, ndax képp ku am aw xew, boo sañoon am rajo bu ko jàllale ba doomu aadama yëpp jot ci. Waaw, ba doomu aadama yëpp jot ci. Kon cant gi ñu ngi leen koy jottali bu baax ci tur sëñ Xaadim Sougou. Di siyaar nag suñu kilifa gële di sëñ Seex. Waaw, di suñu kilifa ñun ñëpp. Way juróom sëñ Bamba Isa, sëñ Jéere ko jur. Waaw, kon jotaay bi mooy kilifa gi. Waaye sëñ Xaadim ci boppam it mi ngi jottali ak cant jëme ko ci ay kilifaam yi nga xam ne nii bu ñoom bu ñu ko joxul woon ndigal, bis bi du mën a am. Ñu jiital ci sëñ Bamba Sougou, ñu gën koo xam ci sëriñ Jëmb, mooy kilifaam di magi way juróom sëñ Touba Sougou. Waaw, di jiite di tegaat sëriñ Jaal Sougou, ñu gën koo xam ci sëñ Waadan Sougou, moom it di seen kilifa ñoom ñëpp. Waaw, di ci teg sëñ Xaadim Sougou, moom it di way juróom. Di ci teg ci cant gi sëriñ Ahmadou Sougou, moom it di kilifaam di way juróom. Gannaaw bu kilifa yooyu jàlle ak sëñ Maxtar Sougou, moom bëggoon naa ñëw sax waaye xat-xati jamono ji moo ko tënk. Cant gi mi ngi agsi ci moom, moom it. Di sant mbooloo mi yépp nag. Sëñ Xaadim nee na mi ngi sant sëñ Waadaan Sougou mii toog di xalifaam. Waaw, mi ngi koy sant bu baax ci jotaay bi, rafetlu na ko lool. Ñaan suñu boom yàggal taxawaay bi. Mi ngi sant doomi baayam yi ànd ak ñoom liggéey bi ba léegi doon jàng alxuraan karim, di jàng xasaayit. Ki ci jiitu di sëñ Ahmadou Sougou, mi ngi sa gannaaw moom it, ak sëñ Basiiru Sougou, ak sëñ Ahmed Sougou, ak sëñ Daam Sougou, ak sëñ Moustapha Sougou, ak sëñ Mama Sougou, ak sëñ Gora Sougou. Ñoom ñëpp ñu ngi teg, ak sëñ Waaran Sougou mu ndaw. Bàyyiwul kenn, mi ngi sant ñëpp. Gannaaw ba santee ñooñu ba noppit ji ay bokkam, mi ngi sant soxna Bintu Sougou bu baax, ndax jàpp na ci bis bu baax, ndax bu bis bi melee nii mooma, ndax kër gi gis nga ni mu toll, ba noppi mu jox ko lépp.
Soxna Bintu mooy kan moom?
Mooy borom kër gi.
Mooy borom kër gi.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndax moom moo war lépp.
Moo waral lépp.
Fi la suñu xaayam di nekk, buy jàngi fi la nekk, bu ñëwee fi lay sowee. Kon mi ngi ko sant bu baax, cant goo xam ne fu mu tàmbalee amul fu mu yem.
Amul fu mu yem.
Di sant koñ bi, waa koñ bi bu baax a baax a baax, ndax jàpp nañ ci bis bu baax. Ku xam bis bi ni mu mel nii ak bi ñu ko doog a door, nga xam ne tey la deuxième, troisième édition, nga xam ne bis bi mi ngi màgg. Mi ngi sant daara ji nga xam ne ñi ñoo doon wàcce alxuraan ji, ñoom it wàcce nañ fi ay kaamil yu bari. Jotuma jot lim bi waaye bari na.
Bari na.
Mi ngi sant nag mbokki taalibe yi nekk ci bitim réew yëpp, tàmbale ko ci ku ñuy wax Babacar Diop, ak ku ñuy wax Moussa Thiam, ak ku ñuy wax sëñ Bamba Thiam, ak ku ñuy wax Cheikh Abdoulaye Thiam, ak ku ñuy wax Modou Thiam. Ñu ngi koy sant ñoom ñëpp, ñu ngi Europe, jàpp ñu ci bis bi bu baax a baax a baax. Waaw, sëriñ bi daal mi ngi sant bokki dëkkandoo yi, di sant jullit yëpp, xam ne am na cant goo xam ne daal nekk na ci xol waaye mënut a génn ci aw làmmiñam. Kon mi ngi sant ñëpp. Nuyoo bi nag, ñaar ñi ci waroon a jiitu, xel day fattu ak yàgg ku ko xaa yàggutu wax ci télé wala yàggutu wax ci rajo moo nuy dal, waaye sëriñ Muntaxa Basir moom moo waroon jiitu ci cant gi, nekkal fi sëriñ Touba Xaadimal Moustapha. Cant gi mi ngi tàmbale ci moom, yemaat ci moom ak sëñ Maxtaar Sugu mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Jéeri, di suñu kilifa nuyut.
Sëñ Xaayam daal nee na mi ngi sant ñëpp, di bal àq ñëpp, di ñaanal ñëpp. Fu waay nekk rek, lu mu sori sori, bu ci defee loxoom ak bu ko yëgee, bu ko téléphoné, yëg na ko. Mi ngi sant it ñaari waajuram, soxna Ngoma Topp muy waajuru boppam ak soxna Faati Baabu di waajuru boppam. Mi ngi sant ñëpp. Waaw, nee na daal bayiwul kenn. Mi ngi ñaan su borom bi ñu teeye ko ay déwén déwén, te at mu ñëw dàq morom ji, te lépp teg ci yoon siraatul mustaqim. Yéen waaw, Fajar TV bii nag, sëñ bi nee na mi ngi leen di beral cant spécial, parce que nii ngeen def nii daf ko neex lool. Waaw, bëgg na ci lool. Mi ngi leen ñaanal ak yokk bu baax ba ay télévision yu bare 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 ngeen am ko installé ci réew mi yëpp, incha Allah, te lépp sedd guy. Barke sëñ Tuubaa, Seex Jéeri Wàll, jërë ngeen jëf.
Kon ni mu ko waxee rek, duñ def lu dul tamit ñaan wala boog tamit di wax amin rek pour tamit ñu mën a dajawaat ci yeneen i at, ñun ñëpp ñu fekk ko te kenn bañ a manqué bu soobee Yàlla, incha Allah. Jërë ngeen jëf ñi nga xam ne ngeen di safoo Fajar TV, di leen jox nag programme, incha Allah. Jërë.